Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Ah voilà, comme vidéo yi ñuy def di leen di jox li nga xamante ni moom mooy bilan wu mbër yi, bilan wu mbër yi ci mi saison bi, maanaam bi saison bi tijji ak léegi, di leen di jox résultat mbër yi, fan ak fan lañ jël drapeau, kañ la woon ak kan lañ fa daanoon final, fan ak fan lañ daanu final, kañ la woon ak kan moo leen daan final. Voilà, ay champion yu bëri jot nañ jàllagum. Vidéo bi nag dañ koy def ko ci Ngagne Sène wala Johnson, Ngagne Sène bu Njagañaaw. Mais balaa ñoo sori, dañ leen di rappeler benn affaire rek. Vidéo Radiakhé bi dafa am benn final buñ fàtte, mu nekk final bi amoon Kaarang, da koo ñàkk, Famara Baas bu Simal moo ko daanoon. Donc Radiakhé, au lieu de 13 final, 14 final la def, ah jël 11 yi, ñàkk 3 yi. Léegi Ngagne Sène bu Njagañaaw moom, bi saison bi tijjee ak léegi def na neuf final, juróom-ñeent final, jël na ci sept drapeau, daanu na final aussi ñaari yoon. Voilà, Ngagne Sène, premier drapeau bi mu jël, mu ngi koy jël le 30 octobre, Njoos moon la woon, jël ko ci kaw Lew bu Boyar. Lamb jooju, suñu grand ñu koy nuyu, Fay Njaga, le promoteur de la nouvelle génération, moom moo ko tëggoon, moom Fay Njaga, borom xonjooñ, borom Njoos moon, ñu ngi koy bëggee. Donc Ngagne Sène fa la tijjee saison le 30 octobre, daal di jël Njoos moon ci kaw Lew bu Boyar. Ba fa Ngagne Sène jógee le 31 octobre, ci lendemain bi dafa dem Dakar, terrain gaal gi, jël ko ci kaw Radiakhé, Radiakhé bu Kër Fodé. Donc Ngagne Sène semaine boobu dafa jël samedi, dimanche mu jëlaat. Le 9 décembre, Ngagne Sène bëri na fi nga xamante ne moom mooy Joal Fadiouth. Joal, Ngagne Sène mi ngi fay daan ki nga xamante ne moom mooy Fambuda wala Samo bu Baasul. Ñu jógewaat fa le 26 décembre, Ndangaan Samb tëgg làmb, Ngagne Sène ñëwaat jëlaat ko ci kaw Fambuda. Donc Ngagne Sène dafa jël Joal ci Fambuda le 26 décembre, mu jëlaat Ndangaan Samb ci kaw Fambuda bu Baasul. Bi fa Ngagne Sène jógee le 2 janvier, lamb ji tegoon Iba Mar Diop, mooy 10 millions la. Ngagne Sène daal di ko jël, jël 10 millions yi, jël ko ci kaw Georges Poit, Georges Poit bu Mar Lodj. Ah, c'était le 2 janvier 2022. Bi fa jógee le 28 février, fi nga xamante ne moom mooy Simal Pudaay, amoon na lamb foofu ca Simal, Ngagne Sène moo ko jël, jël ko ci kaw seen kumpa, seen kumpa bu Soumbédioune wala seen kumpa bu écurie Fass rek. Le 7 mars, le 7 mars 2022, fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan tegaat na lamb, Ngagne Sène daal di fa ñëwaat jël ko ci kaw Gaskel, Gaskel bu Palmarin. Donc neuf final yi Ngagne Sène jël wala neuf drapeaux yi mu jël, sept drapeaux yi mu jël, noonu la demee. Njoos moom la jël benn, Dakar terrain gaal gi, Joal, Ndangaan Sambu, Iba Mar Diop Dakar, Simal ak fi nga xamante ne moom mooy Ndangaan. Ngagne Sène aussi ñàkk na ñaari yoon final. Benn bi mu ngi nekkoon le 12 décembre fële ca Diouroup. Diouroup, ki nga xamante ne moom mooy Biram Bisine Sène moo fa daan Ngagne Sène final. Diofior aussi, le 31 janvier, Ngagne Sène ñàkk na fa final. Franc wala Émile François Gomis Njaago or bi moom moo ko fa daanoon. Ngagne Sène nag, li ñuy seet si moom mooy arrondissement Fimela. Ngagne Sène arrondissement bi wuyu na ko, ah, parce que Ngagne Sène jël na Ndios moon, jël na Ndangaan, jël na Simal, jëlaat Ndangaana final, mu daanu Diofior. Fi nga xamante ne moom mooy Diofior, final la fa daanu, Franc moo ko fa daan. Donc Ngagne Sène bu Njagañaaw moom aussi ñu koy wax félicitation, di ko wax bonne continuation, fi mu bëgg a egg si làmbul Yàlla defal ko ko, may ko wér-gu yaram. Ah, Samba Mandiang Joal, supporteru Ngagne Sène bi, ñu ngi koy bëggee, ñoom jëg jam si kampay, ñoom gay ki, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Mbégane Faye, ah, depuis Tambacounda, day bëggee Ngagne Sène, waa Njaga Ñaaw la, le directeur d'école. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Képp kuy supporteru Ngagne Sène rek, bëggee nañ la. Mor Dieng wala Mor Sall Ngéeñan, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Ah voilà, moom tamit day bëggee Ngagne Sène bu baax a baax. Noonu la fa demee. Ngagne Sène loolu la def: neuf finales, sept drapeaux remportés, deux finales perdues. Ah, mooy ay résultats yu satisfaisant. Tout droit Zulum Salam, bu leen fàtte abonné ah.
Mi-temps, arbitre day woote waat.
Leen di wax ne lambu ji rëy am na fële ca Niamey le 20 novembre, mise ba 1 500 000. Radiakhé, Ngagne Sène daan na Radiakhé. Ngagne Sène jël na lambu ji. Ndeysaan Ngor Diokh.
Waaw. Maa lay siyaar sama grand Ibrahima Ndong ca Fatick tribunal ba, maa ngi lay béggee. Seydi Ndeye Asso Khady Ndela, le petit Ibou, bëgg naa la. Waaye le docteur Samba Faye, maa ngi koy bëggee de bàcc, candidat à la mairie de Fimela. Mu ne la Fimela New Horizon. Ngembu Sorso Poite dafa yàqu, dañ koy takkaat. Ndeysaan, mbirum lambu feeñ na. Sorso Poite ñun ñi ko xam, ngemb lu weex lii lañ koy gisee, mais daa ngembu ngemb ba pare teg si bu ñuul. Mbaa du ay tegtal naan kii jël lambu ja ngemb lu ñuul lay indi. Ngagne Sène moom ngembam bu ñuul lay indi, mais Sorso moo changé woon. Ngagne nag fexe na ba tas ngemb lu ñuulu Sorso Poite, deseeg lu ñuul li moom kese. Kelle andu nen ne njoma fogu. Waaw waaw, ñu yegg a seetaan lamb, xam lamb, xam nañ li may wax. Ngagne Sène daa mel ni Sorso Poite am na daa dugg lu dugg si botam. Nee na tey mu daan ko trois. Aca ñoo nga ca encore une fois. Sorso Poite, Ngagne jël na tànk ba. Ngagne Sène war na ko ndomu. Ngagne daan na ko. Lan laa leen waxoon? Waaw waaw, sor bu ñuul moo yóbbu lambu ji. Borom ngemb lu ñuul li moo yóbbu lambu ji. Ngagne jël na ko ci Leer nga yóbbu na 10 millions ya.